Mooy ni assemblée bi bis bu sampo, li bokk na ci ñuy def mooy jëlee fi loi d'amnistie bi.
Waaw, kàddu yooyu daf ko wax, daf ko yàgg wax. Te foog naa dañ koy dëggal tey, rawatina moom majorité à l'Assemblée nationale. Xam nga loolu bëgg-bëggam la, waaye bëgg-bëgg yeneen i milliers de Sénégalais la ñoo xam ne dañoo subir ay injustice, nit ñi fekki ko ndax fàtte xaju fi. Aïssata mii di wax nii, li Sénégalais dund yëpp ak nekk seen kaw, moom moo leen ko gën a xam. Xam nga wolof day wax naan boo jaaxaanee di saw, balaa kenn tooy yaay njëkk tooy. Ñoom loolu moo leen jàpp, ndax xam na ne loi d'amnistie bi bu ñu ko dindee, ñoom ku ci nekk sa responsabilité di nga dina ci taq, te boobaa di nga dem wuy ji, te boo wujjee xam nga la ciy fekk. Pape, fekk mbir yi yàggu fi yàgg boo xam ne war nañ fi mu ne nekk, li ñu fi wax yëpp répétition la. Li ñu fi wax yëpp c'est récent. Bu ñu fi rey nit ñi fii, ñëpp fekkee nañ ko.
Répétition la.
Bu muy def keroog conférence de presse fii ci benn hôtel, Jacob Bamba lu mu ko wax ne ko man damaa tiit, terroriste yaa ngi ci biti, force spéciale yaa ngi ci biti, commando yaa ngi ci biti. Elle n'avait pas la réponse, daf doon reetaan parce que ñoo jël ay nit lu ñu musu am, tuddee leen ñii ay force spéciale lañu.
Idéaliser leen.
Ñii ñi catégorie te kaay ma wax loolu ba tey des na de. Xam nga yéen a ngi wax nii, mais am na ay nit yoo xam ne ba tey mënuñu génn aéroport parce que seen tur yi dafa nekk ba léegi dañ leen fichier ba léegi.
Waaw, dañoo fichier.
Tout à fait.
Am na ci kenn koo xam dafa doon liggéey ci benn société bu mag, fa lañ ko dàqee, léegi yàngoo lay def, te dafa amoon salaire am, am jabaram, tàggoo ak yaayam àdduna ak àllaaxira ci affaire Ousmane Sonko. Léegi kooku kan moo gàddu àqam? Léegi yow ñi nga xam ne dañ doon génn, Pa Moussa mu ngi koy wax léegi, manifesté wuñu, xuloowuñu, xeexuñu, ñenn ñi drapeau Sénégal lañ leen jamee balu pistolet, ñu daanu ci suuf, ñu gàddu yóbbu. Kan moo leen di andiwaat? Pa Moussa, sa téléphone bi xanaa nit ki.
Pa Moussa Doz.
Am.
Bësal ñu ko rek, dimbali ñu ci rek. Waaw, waaw, def ko machine moom. Moom lan la?
Donc je disais que
Téléphone juriste.
Seulement mu ngi koy wax léegi, xam nga ñun ku wax mën nañoo wax, ku wax mën nañoo wax. Xam lu tax dañ kaa fekkee teg suñu ay bët, dañuy wax ay témoins oculaires lañu. Ñun ay témoins oculaires lañu parce que fekke nañu ku ñu gaañ, fekke nañu ku ñu dóor, fekke nañu ku ñu rey. Léegi ñoom lan la ñuy tiit?
Franchement.
Yow kenn waxagul sax lu jëm ci loolu, installé guñu Assemblée nationale, nga woote sa li nga xam ne comme dëj, ndax da nga daan woote permanence fees dell bi paa, nga woote ñu gis ay mbocc rocc ci ginnaaw, nga toog yow nga énervé ba koy sippi journaliste yi ak technicien naa ne boo leen amul son, c'est à votre niveau, c'est pas à notre niveau, te yow yaa leen woo. Kon kooku xam nga ne pression sonal na ko. Moom lan lay tiit? Daf cee def, daf cee wax wala daf cee digle? Ah, jar na laaj na moom, point d'interrogation la.
Question La.
Parce que waxaguñu sax, yow nga commencé tiit ba pare. Lan moo tax mu xaar ba ñu waaj a installé Assemblée nationale durant temps bi yëpp ak Yàlla may na leen ñu campagne ba campagne jeex, déggoo lu jëm loolu ñu wax ci? La moo tax ñuy xaar moment bii nii pour andiwaat débat bi naan ay amnistie? Kii daf koy wax léegi, yàgg nañ fi wax wàllum protocole, yàgg nañ fi wax leneen ak leneen ak leneen. Ku nekk di jaay maaman, ku nekk toog ci plateau di wax, te li ngay wax wóor na la sa diggante ak Yàlla leen am amu ci. Muy ay journaliste, muy ay politicien, muy keneen ak keneen ak keneen. Dégg nga kii ne la porte Kër Mandiaye, kii ne la porte ko Teeru Baye Soogu, kii ne la porte ko xaw ma fan. Te ku ci nekk wóor na ne yow li ngay wax ay feni neen la, du dëgg. Mais bëggoon a ut nit wala bëggoon ñu dagg la wala bëgg am buzz tax na boo toogee ci plateau lu la neex ngay wax.
Wala bëgg poste.
Poste moom du noonu lañ koy amee, dañ koy liggéey. Gars yi dañ koy fighting, doo yesa si kim ne da ngay dem PCA Soleil. Du demee noonu, ma ne bu ma def les yeux du noonu la kaay bi demee di ñun xam nañ lépp nag. Wax dëgg dañoo fekke de.
Dëgg la.
Ñun naan nañ lacrymogène, bu max nañ ñu, saaga nañ ñu, traité nañ de tous les noms d'oiseaux. Yow mii xam nga ci dara. Man chaque jour yow rek laay jël comme témoin, du ma jël kenn te soxlawuñu poste nag, defuñu lobby, yoruñu suñu sikkim. Léegi dama bëgg wax Aïssata Sall, Ibrahima Madior Fall ak Macky Sall ak ñëpp ñi fi ne amuñu lu ñuy tiit. Macky Sall kenn terewu ko ñëw Sénégal, gisagoo fenn mandat d'arrêt international bu ñu ko defal nekk bu dugg Sénégal. Bu namee Sénégal war naa mën a ñëw nam toog Sénégal. Aïssata Tall Sall nag daf ci am responsabilité. Xam nga mooy lan? Ci ñi ñu jëloon ay tuuma teg ko ci kaw nit ni ñi ay terroriste lañu ba ñu fiché leen, ñooñu ñëpp kenn mënatu fi dugg États-Unis. Am na kuñ ci envoyé xaalis, xam nga dañu delloo xaalis bi nekk kii mënuñu koo envoyé xaalis parce que dañ ko ne c'est un terroriste ci Sénégal, te loolu ñoom ñii seen loxo dañu ci woon.
Terroriste
Nga gis ay nit yoo xam dañ leen téye ci kaso ba mu neex leen ñu bàyyi leen ne leen dem leen. Kaay ma wax la, xam nga sànq yaa ngi koy wax di laajte ku nekk avis dafa tranché, nga ne am na noo xam ñu fa demee peut-être que ñenn ñu libre woon dañuy dellu kaso. Am na ñoo ci xam boo leen laajoon ñoom pare nañu pour dellu kaso. Ñu dindi loi d'amnistie bi, ku ci nekk degré d'implication bi nga ci am.
Ñu situé ko.
Ñu situé ko.
Parce que nag am na ñoo xam ne dañ leen tuumaal.
Tout à fait.
Am ñoo xam ne seen liggéey dafa yàqu. Ñooñu sax mën nañ toog di nettaliwaat. Mais ñi nga xam tey dañoo dee, seen parents ñàkk leen, dootuñu leen gisati. Ñooñu il faut ñu am justice, ñu situer les responsabilités, xam ban xaalis lañ doon jël di ko jox ay nit, ne leen nekk leen nervi, dem leen doo doomu jàmbur yi. Ñoo xam ne balu pistolet yi doon nekk ci suuf yi ñu ko doon tiire nit nii, ñuy dem ay Ziguinchor, ñun di for ay cartouche, ay bal nii, ñoo xam bal yooyu fan la jóge, ndax ay takk der ñoo ko doon tiire wala ay nit yoo xam dañ leen jël def leen ay milice ñoo ko doon tiire. Oto yi nekkoon éducation nationale moment boobu, ka nekkoon ministre de l'éducation nationale daa war a dem wuy ji. Ña ci nekkoon xàmmee nañu leen ci permanence bii te dafay am enquête. Xam lu tax L200 yi nga xam ne amul woon immatriculation fa leen daan génne, te ñëpp teg nañ seen bët, amul kenn ku ko muñ musa weddi.
Ñoo fa génn.
Ci manifestation yu njëkk ya bi nga xam ne nit ñaa ngi soo ko commencé, dafa am ñu tuddee woon seen bopp ay Fox River.
Fox River.
Waaw.
Loolu mooy fàttali Prison Break.
Wuy ma, boobu maa ngi woon Dakar Buzz, man maa leen jël. Boo demaatee ci archive di nga leen gis ñu ne ñoom duñu toog di bàyyi noonu dëkk bi ñu koy yàq. Te gis nga nag ñoom ci seen biir ñoo doon fay ñii taal, fay ñii fay.
Ah.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañ leen doon taal, dañ leen doon jàpp, jox leen xaalis, ñu dem taal dëkk bi yëngu. Bu ko defee ñu daal ne dëkk bi dafa am crise institutionnelle, kenn mënu dem élection. Bu ñu ca noppee nga gis ñeneen ñi mbër yu ndaw yi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak yeneen nervi yi, ñëw daal di fay ne non, ñun dëkk bi dañ ko bëgg, duñu bàyyi booy Pastef fi di taal. Ñooy taal, ñooy fay, Ñooy recruter, ñoo sabaru, ñoo tulli.
Ñooy taal, ñooy fay.
Léegi nag loi d'amnistie bi ci boppam la ñuy dindi.
D'accord.
Ku ci nekk degré d'implication bi nga ci am, ba ci kii bolo mi génnoon di wax barki démb ak Njaay, moom tam mu wuyu ci.
D'accord, mais maître, bu ñu ko toppee noonu ba bëgg sax même séquence 2021 ba 2024, li ci am yëpp ñu xam lu ci am ak lu ci amul. Ku mel ni Ousmane Sonko wax na, on a vu même le procureur de la République ma doon tudd sànq bu mujj ba Abdou Karim Diop teg vidéo ñëwaat ci yenn ci ay discours am yoo xamante ne dañuy fàttali sànq Pape Moussa Apologie du terrorisme ak moom charge yi ñu tegoon ci kawam.
Vidéo bi nangu woon daw de.
Tey moom muy premier ministre, ndax dina yomb ñu woo ko na ko li loi di lijjantee, même ba ci kaawu Adji Sarr, bu ñu bëggoon loolu yëpp mu leer, moom tey ak fonction yi mu am, sachant que di xam nañu ministre yi nii woo leen yombut, nu ñuy lijjantee loolu boobaa?
Bon, je crois que pour répondre à cette question, yaakaar naa ne loolu, moi je au Ousmane Sonko pour mu comparaître def sa déposition wala yenn affaires yi, à ce stade des choses mënul ne. Parce que Ousmane Sonko dafa am ay nouvelles charges yoo xamante ne tey jii dafa nekk ci moom, mu nekk le premier ministre du Sénégal, am en tout cas mission wu coordonner li nga xam ne moom mooy action du gouvernement. Maintenant bu ñu demee ba war a enclencher en tout cas des procédures judiciaires, ñu def benn enquête bu mag. Yoon am na possibilité mu woo képp koo xamante ne tey jii mën na participer à la manifestation de la vérité. Mais je crois que kii di Ousmane Sonko, kii di Bassirou Diomaye Faye, woo leen pour que ñuy ñëw di def une déposition par rapport à des faits yoo xamante ne c'est des faits passés, même bu fekkente ne c'est des faits yoo xam ne concerne nañ leen, mënul nekk à ce stade des choses, parce que am nañ benn fonction boo xamante ni daf leen a couvrir dans ce sens-là. Léegi nag, par rapport ak modalité d'organisation de ces procès wala de ces procédures pour le rétablissement de la vérité, pour au moins donner la possibilité aux familles de la victime, ne serait-ce que ñu am benn satisfaction, parce que rien ne peut remplacer une perte de vie humaine et c'est des pertes énormes et immenses. Léegi nag, il appartiendra aux autorités actuelles ñu xool yan mu buñ abrogé loi d'amnistie ba pare, yan modalité lañ bëgg envisager, parce que aussi ça sera très compliqué.
Très compliqué.
Oui, très compliqué, parce que boo moi je me dis même que bu ñu toppee logique bi à 100 %, dinañ delluwaat vers une judiciarisation à outrance de l'espace politique.
Mais bu dee ni rek finalité bi mooy ñu xam fu dëgg feeñee, da koy jar de.
Ab da koy jar, c'est-à-dire moom moo tax ma ne la dañuy delluwaat vers une judiciarisation de l'espace politique, parce que rappelé naa démb à travers une autre émission, ma ne responsabilité yi dafa nekk ay responsabilités yoo xamante ni li ñu tuddee en droit la responsabilité en cascade. Comment ci commencé ñi nga xam ne tey jii ñoo doon exécuter ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon joxe ordre. Donc moo tax mu day nekk leen na loo xamante ne tey jii, attendons-nous en tout cas, bu fekkente ne bëgg nañu enclencher des procédures dans ce sens-là, bu fekkente ne bëgg nañ que la vérité jaillisse et s'éclate en tout cas au grand jour, ñu xaar ay procès wala ay dossiers yoo xamante ne mën na même impliquer ki nga xamante ne moom mooy ancien chef de l'État. Donc le fait la présence du président Macky Sall par rapport ak fait yu bari yoo xamante ne am na ci fourchette boobu noonu nga établir tout à l'heure, présence am wala déposition moom l'ancien président de la République day nekk lenn loo xam ne nécessité lay doon en la matière.
Ah, Nécessité ci enquête.
Oui, parce que je vous ai dit que il y a une responsabilité en cascade.
Effectivement.
Mu commencé ci ñi exécuter jusqu'à ce que tey jii ñoom ñooy doon donneur d'ordre. Ñi exécuter, yan ordre lañ jotoon? Kan moo joxe woon ordre yooyu noonu?
Donc de ce point de vue
Kon bu jëmee ci Macky Sall, principe d'irresponsabilité bi dafay tëb.
Non, principe de responsabilité boobu noonu amul, parce que l'article 101 de la Constitution dafa clair dans ce sens-là. Président de la République te li nga xamante ne tey jii moom lañ moom mooy exercice de sa mission, il est pénalement irresponsable sauf pour haute trahison. Haute trahison nag, ñun juristes yi amuñu benn contenu concret bu ñu ko mën a jox, parce que y a aucune disposition ni législative ni constitutionnelle boo xam ne définir na lan mooy haute trahison. Mais moi, j'ai l'habitude de dire, même bu fekkente ne en la matière amul benn disposition boo xam ne définir na lan mooy.